Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind bi ñu sumb démb, di kitaabu siyaam min almuharrari fi lxadis lilxaafid ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahu llahu taala, di téere koor, buntu koor, ci téere bi di almuharrar bi nga xam ne alxaafid ibn Abdilhaadi dajale na ko ci ahadis al ahkaam. Waxoon nañ démb ci lu mooy ahadis al ahkaam, téere yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ci dajale xadis yi nga xam ne dafay wax ci atte yi ci diine, ci ibaadaat yi, tàmbale ko ci ak laab, julli, koor, azaka, aj ak yu demee noonu, ci jëflante yi, lu ci dagan ak lu ci xaraam. Téere yooyu ci téere xadis yi koy tuddee kutubu ahadith al ahkam. Téere bii di al muharrar bokk ci téere yooyu. Buntu koor, ndémb ñu xamle woon lan mooy koor ak defal laltaay, muqaddima fi taarifi as-sawm wa mata furida, wa tanaawalna alxadith al-awwal min kitaab as-siyaam min hada al-kitaab. Kon démb wax nañ ci lan mooy koor ak kañ lañ ko farataal, ak xadis bi jiitu bi boroom téere bi indi ci téere bi. Wa tawaqafa bina alkalaam inda alxadis athani, ala wa huwa xadis Ibn Umar. Fa qaala alxaafid ibn Abdilhaadi rahimahu llahu taala: an Ibni Umara radiyallahu anhuma qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu, fa in ghumma alaykum faqduruu lahu. Muttafaqun alayhi. Wa li Muslimin: fa in ughmiya alaykum faqduruu lahu 30. Wa lil-Buxaariyi: fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Wa lahu min xadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu: fa in ghubbiya alaykum aw ghubiya alaykum fa akmilu iddata Sha'baana 30. Lii mooy xadis bi mu ci teg, di xadis boo xam ne mi wax ci masala dugub weeru koor ak kañ la koor di war, fi duxuli Ramadan wa mata yajibu as-siyaam. Mu indi fi ñaari xadis, xadis Ibn Umar ak xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhum. Day axadis yoo xam ne ñëw na ci al-Buxaari ak ci Muslim, axadis yu wér yoo xam ne al imaam al-Buxaari rahimahullahu taala ak al imaam Muslim rahimahullahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere, seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf ci téere xadis yi. Ci xadis bu njëkk bi, Abdullah Ibn Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhuma ne moom moo dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: ida ra'aytumuuhu fa suumu, su ngeen ko gisee na ngeen woor. Ad-damir fi ida ra'aytumuuhu yarji'u ila shahri Ramadan, yani hilaal Ramadan. Su ngeen ko gisee na ngeen woor. Lan la ci jublu? Maanaam weeru koor, bu ñu séentoo weer wi, bu.
Bu Shaabaan di baraxlu amee 29, 29 jours, bu jant ba sowee dañuy séentu, dañuy séentu. Buñ ko gisee, weer woo mooy weeru koor, ndax Shaabaan kon jeex na, baraxlu. Weer wa ñuy seen weeru koor la. Loolu la wax fii ne ida raaytumuuhu, kon su ngeen ko gisee, fa suumu, na ngeen woor. Wa ida raaytumuuhu, su ngeen ko seenaate, damir foofu, addamiru fi qawlihi wa ida raaytumuuhu fi thani yarji'u ila hilaali shawwal. Su ngeen ko gisaatee, wan weer la ñuy gisaat? Mooy shawwal. Maanaam bu ñu wooree weeru koor ba woor 29 jours, kadalika dañuy séntu. Bu ñu gisee weer, weeru shawwal lañu gis, koor ga jeex na, dañuy daal di wori. Loolu tax mu ne fa aftiru, da ngeen wori. Mu ne nag fa in gumma alaykum, bu fekkee nag dafa nëbbu ci yéen, gumma, maanaam niir dafa dox seen digganteeg weer wi ba gisoo leen ko, ñu séentu gisuñu, faqduru lahu, na ngeen ko natt mbaa na ngeen ko xatal. Dinañ ci ñëw ci boroom xam-xam yi niñ firee baat bi faqduru lahu mooy lan, waaye dañuy jaar rek ci yaxu xadis bi, après ñëwaat ci faram fàcce gi. Waxiin wii nii muttafaqun alayhi, al imam al Buxaari, imam Muslim dëppoo nañ ci indee ko nii. Wali muslimin, mu ne boo demee ci al imam Muslim rahimahullahu taala fi saxiix, nam ko indee fa in ughmiya alaykum, fa in ughmiya, fe gumma la wax fi, mu ne fa in ughmiya, bu fekkee dafa nëbbu ci yéen, faqduru lahu 30, na ngeen ko natt ci 30. Foofu it nañ ci ñëw lan la ñuy natt ci 30, ndax weeru Sha'ban baraxlu la ñuy natt 30 wala weeru koor. Walil Buxaari, demee ca al imam Buxaari rahimahullah, fa in gumma alaykum fa akmilu l iddata 30. Bu fekkee dafa nëbbu ngeen séentu gisoo leen ko, na ngeen mottali lim ba 30, na ngeen mottali lim ba 30. Ban lim la ñuy mottali 30? Dinañ ci ñëw. Ci xadis Abi Hurayra mu ne radiyallahu taala anhu, fa in gubbiya alaykum, badala al mim xarfu l ba, gubbiya, huna shaddada al ba, wa qala al xaafid yani gubiya kadalik, gubiya alaykum bi taxfifi almuwaxada, fa in gubiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Bi mu leer, na ngeen mottali limub Sha'ban muy baraxlu, na ngeen mottali lim ba 30. Bu ngeen séentu ngeen am 29, muy 29 jours, ngeen séentu gisoo leen, mottali leen Sha'ban 30. Lii mel ni la waxkat ba wax ne qataat jahizatu qawla kulli xatibi, ndax ak wuute am na ci faqduru lahu. Bim ne bu ngeen séentoo gisoo leen ko, na ngeen ko natt, ñeen ñi firee ko na ngeen ko xatal, ndax ak taqdir firees na ko, maanaam na ngeen ko natt, na ngeen natt weer wi. Natt weer wi am ñu ko firee ci waroom xam-xam yi ne mooy nañu xool wàccuwaayu weer wi, li ñu tuddee manazilul qamar, ndax weer wi saa su teree, saa su teroo weer wi dañ koy topp, naan weer wi day tey la juddu, tey la am nangam, tey la am nangam, tey la am nangam, ba bu waree dee ñu ne fajaru sàngam day lay xëy. Loolu ay natt la yi ñu tuddee ci manazilul qamar. Bu ñu seentoo gisuñu ko, ñooñu koy nattee noonu war nañoo xam sa dëgg-dëgg weeru koor dugg na wala duggul. Am ñu ko firee noonu ne loolu lañ jublu ci natt bi, loolu lañ jublu ci natt bi mooy manazilul qamar, waaye loolu wérul. Am Ñu ne taqdir bi xatal lay firi, tadyiq. Alqadru lay firi lool, comme ni ñëwee ci Alquran ci ay barab, Borom bi tabaraka wa taala bu ne wa yaqdiru la ci wàllu wërsëg, yaani moom moo yaatalal ak wërsëg ku ko soob, waaye it moo koy xatal ci ku ko soob. Taqdir ci làmmiñu arab dafay firi xatal. Ñu ne nañ xatal weer yi, ñi ko firee noonu it wuute xatal gi. Atadyiq yakunu li ay shahr? Hal nudayiqu ala sha'bana aw nudayiqu ala ramadan? Ñenn ñi ne Sha'ban lañuy xatal, au lieu que ñu compter ko fanweer, dañ naan ah, Sha'ban 29 jours la, bu ñu séentoo gisuñu, dañuy xëy woor. Dañuy wax loola, dañuy tàbbi ci leneen, te mooy li ñuy tuddee tere dañu tere woor bisub sikki sàkka, ndax amuñu lu ñu wóor, sikki sàkka la, te bu ñu waree bis boobu war nañ bisub sikki sàkk, te juñoon nañ ko démb xadiisu Ammaar radiyallahu taala anhu: man saama yawm alladi yushakku fihi faqad asaa abal qasim sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku woor bis bi nga xam dañ ciy sikki sàkk, nee na wo mooy nga Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Beneen bi mooy riwaayaat yi ñu leen di wax sànq yëpp dafay ñëw di wuuteeg li. Maanaam boo ne nañu xatal Shaaban def ko 29 xëy woor, nan ngay def ak riwaayaat yi ñëw ne fa akmilu iddata Shaabaana 30? Kon li gën a wér mooy dajale ahadis yi, génne ci ak maanaam mu jub moo xam ne contradiction du am ci waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. C'est sa dëgg-dëgg contradiction du ci am, waaye yenn saa ci ka koy dégg ak nam koy déggee, foofu la wax ji nekk. Kon li gën a wér, même bu fekkee dañ ne dañ koy xatal, lan lañuy xatal? Du Shaaban, weeru koor lañuy xatal. Shaaban moom yeneen riwaayaat ya firi na ko. Benn bi ne fa in ghumma alaykum, bu fekkee weer wi dafa nëbbu ci yéen, fa akmilu l iddata 30, na ngeen mottali lim ba 30. Maanaam na ngeen wàññi Shaaban baraxlu, wàññi leen ko ba mat 30. Bu matee 30 moom jeex na, xëy woor, ndax weer yi ci lislaam du ëpp 30. Weer yi ci lislaam 29 jours lay nekk mbaa 30 jours, amul leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon shahru hakada wa hakada wa hakada, mu ne waat aw hakada wa hakada wa hakada wa aqada fi thalith al ibham. Yonent bi soo am daanul daan wàññi, daan bind, waaye da leen daan junj ne leen weer nii la ak nii ak nii, muy ñetti yoon, loolu mooy 30. Wala mu ne leen nii ak nii ak nii, ci ñetteel bi mu bank ibham bi mooy 9, 10 10 9, 10 10 9 mooy 29. Kon weer ci lislaam 30 rek lay nekk, mbaa mu nekk 29 fan, amul leneen. Léegi bu ñu séentoo, bu ñu amee 29 jours séentu gisuñu, xëy mottali ko muy 30, jeex na. Bis ba sa topp séentoog ñàkk séentoo si yem, weeru koor dugg na. Kazalika bu dee ci kori la, bu ñu wooree 29 jours séentu gisuñu, ñu woor 30 fan, jeex na, Ramadan mat na sëkk. Bu ñu xëyee woori, séentoog ñàkk séentoo si yem, jarul sax séentu, ndax weer wi mat na sëkk. Kon mu ne fa akmilu al iddata 30, kon mottali leen limba 30. Wali tukmilu al iddata wali tukabbiru Allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Kon al idda mooy 30, mottali bi mooy 30. Moo tax ci riwaayat Abi Hurayra gën a leer ne fa in gubiya aw gubbiya alaykum, bu nëbboo ci yéen, bu ngeen séentoo weer wi mu nëbbu gisoo leen ko, fa akmilu iddata sha'bana 30.
Mottali leen limub Shaabaan. Xanaa loolu kay leer na, limub Shaabaan bi mottali leen ko 30 muy barax. Li firi na li weesoon yëpp, dafay li ñu tuddee rafal xilaaf, wuute bi amoon fee yëpp, riwaay bi ñëw na teggi ko, leeral ne li ñuy mottali mooy Shaabaan. Shaabaan la ñuy mottali 30 bu ñu gisul. Wuuteeg lañ, maanaam booleeg lañ la waxoon ci ne ñële lañ lay wax mooy ne day wuuteeg xadis Ammaar ak ñeneen ak ñeneen. Xadis bi moom dafa ñëw di dëpp ak mboolem ak xadis. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida raaytumuuhu, mu jubal wax ji ci mbooloo ne su ngeen ko gisee, maanaam jullit ñi lay waxal, waaye ndax dafay tekk ne ñépp a ko war a gis ngir ñu woor, wala ku ko gisul moom mbir mi concerné wu ko? Ah, yéen a ko gis de, man gisuma ko. Te dane ida raaytumu, su ngeen ko gisee. Déedéet, xadis yi insha Allah Ibnu Umar mi ngi ñëw dina ko firi. Te liñ ci jublu mooy kenn gis ko ci jullit ñi, bu dee dugg koor gi la, maanaam kenn ku maandu bu ko gisee ci lu wér, maanaam koor dafay daal di war. Yani yalzamu alsiyaam bi ru'yati adlin waxidin, hada fi duxuli alshahr, bi ru'yati adlin waxid yalzamu alsiyam. Idan alxitaab huna li umumi almuslimin, lakin yuraadu bihi ida ra'aahu ahadu almuslimin, kama sayati min xadis Ibn Umar. Ci xadis bi si topp dina ñëwaat ci yeneen masaali si aju. Mu ne wa an Abi Malikin al Ashja'i an Xusayn ibn al-Xaaris al-Jadali jadilata Qaysin anna amira Makkata xataba thumma qaal. Mu ne ñu jëlee ci Abi Malik al Ash'ari al Ashja'i, Abu Malik al Ashja'i, jëlee ci kuñ naan Xusayn ibn al-Xaaris al-Jadali. Mu bëgg laa xamal Jadali boobu nisba la, maanaam dañ koy askanale ci giir, muy qabila, giir guñ naan Jadila, Jadilat Qays, moo tax ñu naan al-Jadali. Lu tax ñuy wax loola? Ndax nisba yenn saay day wuute. Jadali mën nga see déggee leneen. Lan moo tax ñu naan ko al-Jadali? Ah, dañ ko nisba ci jidaal par exemple, ne ko mënoon a jidaal la. Déedéet, ci dañ ko nisba ci qabila bu ñu naan Jadila, Jadilat Qays, walaysa jadaliyan annahu yuhibbu al-jidaal wa kana mujadilan, la. Tax mu ne Jadilatu Qays al-Jadali hada. Kooku moo nettali ne anna amira Makkata xataba, ka jiite woon Makka jamono jooja, ka jiite woon Makka, ka daan amir ba, daf leen mësa xutba ne leen: ahida ilayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nansuka lirru'ya, fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima. Loolu la leen wax ka jiite woon Makka. Mu ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam lim ñu fi bàyyil mooy an nansuka lirru'ya, nañu woor, nañu jaamu Yàlla, ndax an nusuk bi maana al ibada, wa al ibada al murada huna alsiyam, ay an nasuuma lirru'ya, maanaam saa suñ ko gisee nañu woor. Loolu lañu fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil. Fa in lam narahu, bu ñu gisul weer wi nag, wa shahida shahida adlin, ñaar ñu maandu seede ne ñoom gis nañ ko, même ñun buñ ko gisul, nasakna bi shahadatihima, ñu woorit ci seen seede, ci seen seede. Kii nettali nee na fa sa'altu al-Xusayna ibn al-Xaaris, ma laaj ko, Abu Malik nee na ma laaj Xusayn, Xusayn mi nettali lii, man amiru Makka? Waaw, ki jiite woon Makka jamono jooju, kan nga ci jublu, kan la?
Qaala laa adri. Ci ma ko njëkkee laaj, mu ne ma xaw ma ko, xaw ma kan. Thumma laqiyani baadu, gannaaw gi mu dajeeg man, gannaaw gi mu dajeeg man, xëy na daf ko fàtte woon kan la. Bi mu dajewaateeg moom ne ko huwa alxaaris bnu Xaatib axu Muhammad ibni Xaatib. Amiru Makka bi nga ma doon laaj mooy alxaaris bnu Xaatib, noonu la tudd, di frère Muhammad ibni Xaatib, moo jiitu woon Makka jamono jooju. Mu waxoon leen ne thumma qaala al amir, waxoon na leen ci xutba bi ne leen inna fiikum man huwa a'lamu billahi wa rasulihi minni wa shahida hada min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa awmaa biyadihi ila rajulin. Qaala alxusayn fa qultu li shaykhin ila janbi man hada alladi awma ilayhi al-amir? Qaala huwa Abdullah ibni Umar wa sadaq wa huwa a'lamu billahi minhu. Fa qaala bidalika amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ay Abdullah ibni Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Amiru Makka bi da leen say tegal ne lii ma leen wax day, pourtant am na ku nekk fii moo gën a xam borom bi tabaraka wa taala, moo gën a xam yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma ko gën a xam. Maanaam lii ma leen di wax moom moo ma ko gën a xam, ndax moo gën a xam Yàlla, gën a xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te seede na lii ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di koy joxoñ kooku. Kooku kan la? Alxuseyn mi nettali nee na am mag mu ma jege woon, ma ne ko waaw, kooku mu joxoñ kan la? Kooku muy joxoñ ne moo ko gën a xam lii, gën koo xam Yàlla, gën koo xam yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, mooy kan? Qaala hada Abdullah ibn Umar. Mu ko kii Abdullah ibn Umar la, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab mi nettali xadis bu njëkk bi, te xadisam mi ngi ñëw insha Allah kadalik. Wa sadaq, te wax na dëgg, te wax na dëgg, Abdullah moo ko gën a xam lii, moo ko gën a xam Yàlla ko yenenteem. Abdullah ne leen bi dalika amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lii mu leen wax lool lanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, te mooy nañu woor saa suñ ko gisee, nañu woor saa suñ ko gisee. Moo tax mu teg ci beneen xadiis buy dëggal lañu waxoon sànq ci bu ko kenn gisee ñépp war nañoo woor. Xadiis Ibnu Umar mu ne wa an Abi Bakr ibni Naafi' an abiihi an ibni Umar radiyallahu anhuma qaal taraa annaasu alhilaala fa axbartu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam anni ra'aytuhu fa saama wa amara annaasa bi siyaamihi. Ci xadis bi Ibnu Umar nee na taraa annaasu alhilaala, ay annaas xaraju li ru'yati alhilaal yataraa'uun wa yanduruun ila alsamaa. Nit ñi génnoon nañ di séentu weer wi, di séentu weer wi. Buñ koy séentu, man ma gis ko, man gis naa ko. Bi ma ko gisee, fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni ra'aytu, ci la yëgal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de gis naa. Abdullah ibn Umar bokkoon ci ndawi saxaaba yi. Bi mu ko waxee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa saama wa amara annaasa bi siyaami. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Abdullah ibn Umar yëgalee ne gis na ko, dafa woor, dafa xëy woor, digal mboolem nit ñi nañu woor. Kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kooram gi ak digal gi mu digal mboolem nit ñi woor, mi ngi ko wekk ci gisu Ibnu Umar. Moom gisu ko, keneen waxu ko ne gis na ko, waaye Abdullah ibn Umar, mennum Abdullah ibn Umar moo ko yëgal ne gis na ko, mu sukkandiku ci ak gisam daal di woor, digal mboolem nit ñi nañu woor. Moo tax boroom xam ne wax ne doy na rek kenn gis ko ku maandu.
Ci duggug weeru koor doy na kenn ku maandu gis ko. Idan hada dalilu man qaal annahu yakfi fi duxuli alshahri ru'yatu adlin waxid, ru'yatu adlin waxid, li anna ibna Umara radiyallahu ta'ala anhuma huwa alladi ra'a alhilal wa axbara annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa saama wa amara annaasa bisiyam. Hada alxadith alaxir rawahu Abu Dawud wa Ibnu Hibbana walxaakim wa qaala ala sharti Muslim. Al imam Abu Dawud solo na xadis bu mujj bi ak Ibnu Hibbaan ak alxaakim. Alxaakim ba mu ko solo ne pourtant dëppoo na ak chart al imam Muslim, maanaam ci ak wér. Al imam al Albani rahimahullahu taala wéral na ko ci saxiix Abi Dawud ak al Irwa. Xadis ba ko jiitu it, Ibn Abdilhaadi wax na si ne rawahu Abu Dawud wa hada lafduhu. Al imam Abu Dawud moo ko solo te nii la ko nettali, mooy ay kàddoom. Wa Daara Qutniyu solo na ko moom it. Daara Qutni bam ko solo teg na si ne wa qaal hada isnaadun saxiixun muttasil. Kon al imam Daara Qutni wéral na xadis bi ne xadis bi day càllale gi càllale gu wér la gu jokkaloo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam amul dog-dog, mooy chaîne de transmission bi dafa wér, dafa jokkaloo ndax amul ak dog-dog, xadis bu wér la. Kadalika al imam al Albani rahimahullahu taala wéral na xadis bi. Balaa ñuy ñëw ci yenn masail yi nga xam ne xadis bi làmboo na ko, ñu jàng ci li si al allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax bam ne hadihi al ahadith dallat ala bayaan altariq alsaxiix lilbad'i fi lsawm. Nee na xadis yi le dafay tegtale yoon wi wér, yoon wi wér ci naka la ñuy duggee ci koor gi, naka la ñuy tàmbalee koor, ndax am na yeneen yoon yoo xam ne wérut te ba léegi nit ñi ngi ci jaar di ci duggee ci weeru koor te waruñu koo jaaree yoon woowa, comme yoonu calendrier. Ñi nga xam ne ñoom dañoo defar seeni calendrier teg fii ba 10 ans, xam nañ kañ la ñuy woor, xam nañ kañ la ñuy woor. Maanaam at mi buy dugg, ñoom xam nañ bisu koor kañ la, xam nañ bisu koor yi kañ la, xam nañ bisu tabaski kañ la, xam nañ bisu arafa kañ la. Calendrier la, du changer. Loolu bu fekkoon noonu la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu wekk ci gis, ci séentu? Ndax jar na nit ñi di génn di séentu? Te am na ay réew yu koy doxal ba léegi, am ay Turc, ba demee ay France, am na ay jullit ñoo xam ñoom ci loolu lañu tënk, moom amul sax ay séentoog yooyu, ñoom daal xam nañ koor kañ la. Ak yeneen réew. Loolu du yoon wu wér, du yoon wu wér. Lislaam weer yi dañ koy séentu, weer wu nekk dañ koy séentu ci Muharram ba Dul Hijja. Ci séentu ko ci la ñuy xamee ndax weer wi mat na wala matul. Mu ne fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen woor su ngeen ko gisee, ay suumu ida ra'aytumuhu, ay ida ra'aytum hilaala shahri ramadan, na ngeen woor su ngeen gisee weeru koor, weer wi. Walaw kaana alladi ra'aahu waaxidan min almuslimin adlan wajaba alayhim an yasuumu bi shahaadatihi li xadiisi ibni Umara radiyallahu anhuma assaabiq. Nee na même bu fekkee ki ko gis kenn la ku maandu ci jullit ñi, war na mboolem jullit ñi ñu woor ci ak seedeem, bu seedee ne gis na ko. Ba xadiis Ibnu Umar moo ko waral, xadiis Ibnu Umar moo ko waral bi ñu weesu sànq. Xaytu dalla Ala wujubi qabuli shahadati muslimin waxidin bi ru'yati hilali ramadan. Xadis Ibnu Umar dafay tegtale ne dafa war ñu nangu seedeb jullit bu maandu, même bu dee kenn la, ci bu seede ne gis na weeru koor. Wa min thamma wujubu sawm biha, bu loolu saxeet kon ñu war a woor. Fa in lam yura, bu fekkee gis ñu ko nag, fa in lam yura li wujudi gaymin aw xatarin aw saxaabin xaala duna ruya, wajaba ikmaalu shahri shacbaana 30 yawman. Bu fekkee nag daa am lu dox sunu digganteeg weer yi ba gisuñu ko, moo xam niir la wala asamaan si daal lëndëm wala daal climat bi daal mayul ñu gis weer wi, booba nañu mottali nee na limub Shaabaan 30. Thumma yabda'uuna fi sawm walaw lam yarawhu. Bu Shaabaan baraxlu xësee ba mat 30 nag moom dañuy daal di woor, dañuy xëy woor même bu fekkee gisuñu ko. Ida kaanu taakkadu min duxuli shahri Shaabaan, ci kaw bu fekkee amoon nañ lu wóor ci ba Shaabaan di dugg, Shaabaan di dugg baraxlu, amoon nañ lu wóor ci weer wi, di wàññi di wàññi di wàññi ba mu mat 30. Wa addu ayyaamahu xatta balagat 30, fa shahru la yazidu ala 30, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: fa in gumma alaykum faqduru lahu, ay bi ikmaali iddati sha'bana 30 yawman. Ndax nee na weer du weesu 30, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ngeen mottali lim bi 30, na ngeen mottali lim bi 30. Lii la al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci ahadis yi. Bu ñëwaatee ci masail yi, wax ji mu wax, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida raaytumuuhu fa suumu wa ida raaytumuuhu fa aftiru. Saa su ngeen ko gisee na ngeen woor, su ngeen ko gisaatee na ngeen woor. Waxoon nañ sànq ne lim si jublu mooy jullit ñi lay waxal, jullit ñi lay waxal. Moo tax ma ida raaytumuuhu, waaye leeral nañ ci biir ne kenn bu ko gisee doy na. Waaye beneen masala, ndax jullit ñi ñépp ak fu ñu mënti nekk, ndax dafa war ci ñoom ñu woorandoo ci menn gisin, wala jullit ñu nekk ak fa ñu nekk, maanaam gox ba ñu nekk ak seenu gisin? Loola wuute la wu yàgg, wu yàgg, yu wuute la wu yàgg ci lislaam, tàmbale ko ci jamonoy saxaaba yi, wàcc ci boroom xam-xam yi, kàngami boroom xam-xam yi, wàcc ba ci boroom ngir yi. Mu am ñaari wax yoo xam ne yu siiw la, yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Benn bi mooy ñi wax ne jullit ñi ñëpp dañoo war a woorandoo di dogandoo, maanaam ru'ya waxida li jamii almuslimin fi jamii albiqaa. Bokk na ci seeni adilla, seeni tegtal, nee nañ li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suum ida raaytumuhu fa suumu, ak wax jam wax ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Nee na jullit ñi ñëpp lay waxal. Kon saa suñ ko gisee, jullit ñi ak fuñ mënti nekk nañu woor, fuñ mënti nekk nañu dog bu fekkee ci kori la. Loolu bokk na ci seeni tegtal. Waaye wax jooju saa su ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku su mel ni al-allaamatu samaahatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala, kadalika al-allaamatu al-Uthaymin rahimahullahu taala, yaquluun annahu la shakka anna dhalika afdal, yani ida amkan, law amkana.
Li jamii almuslimina fi alaalam wa fi shatta albiqaa fi alaalam an yasuumu li ru'yatin waxida, la shakk anna hada afdal law amkan. Amul sikki sàkka, amul werante ne loola bu fekkee mënoon naa nekk, bu fekkee mënoon naa nekk, la shakk moo gën. Te boole jullit ñi ci benn kalima, ci genn kàddu, waaye ci kaw mu mën a nekk. Waaye ndax mën naa nekk? Loolu mooy wax ci, ndax mën naa nekk. Rawatina même ba jullit ñi di bokk sax benn xalifa, comme ni ko Cheikh Uthaymin di waxe, maanaam jullit ñi ñëpp benn xalifa la ñu am ci kaw suuf, xalifatul muslimin, nga xam ne Hijaz ak li ñuy tuddee jazira ba Inde moo leen jiite. Jamono jooju sax loolu mënul woon nekk. Wax ma laa nag jullit ñi bi ñu tàqali koowee nekk ay réew ak i pàcc, ñu nekk ak fa ñu nekk ak seen njiitum réew, mbir yi gën a compliqué. Beneen bi mooy, par exemple, boo jëlee exemple ci waa Indonésie ak Jakarta, nga xam ne foofu la ñooñu la, foofu la jant bi di njëkk fenkee, di dem, di dem, di dem, di dem. Ñoom par exemple seenu timis, ñoom bu ñu amee 29 jours ci Shaaban séntu, gisuñu, jàpp ne ñoom gisuñu, ñu xëy daal di doog di xaar pour mottali fanweer. Ñoom dinañu toog ba nekk seen bëccëg. Ñun fii waa Sénégal, sa ñu doog a séntu après. Léegi ñun bu ñu séentoo gis ko nag, fekk ñoom xaajal nañ sax seen journée ba romb ko. Léegi ñoom nu ñu def ci sunu, nu ñu def ak sunu séentu ñun, bu ñu nee ñun xarb, li ñu tuddee xarb mooy sowu jant, ñoom ñooy penk, foofu la jant bi njëkk génne, mooy penk bi gën a sori, Dakar gi nekk sow bi gën a sori, aqsa. Léegi ñun buñ ko gisee, ñoom nag ñoom séntu woon gisuñu ko, ba xëyoon seen journée moom kii na, jàll na. Ndax ñooñ mën nañoo ànd ak ñun ci koor? Même borom xam wuute nañ, bu fekkoon loolu dafay am, ci ban réew lañuy tënku? Ñii ne Màkka, ñii ne lii, ñii ne laa. Ci gàttal daal, waxtu wi daf ñoo tënk. Wax ji gën a yenu maanaa, gën a mën a nekk, mooy li nga xam ne fatawa lajna daaima fatwa nañ ko, te mooy jullit ñu nekk fa ñu nekk. Comme jullit ñi ci monde bi yëpp mënuñu leen a bennale, ñu nekk benn, li gën a minimum, jullit ñu nekk fa ñu nekk, ñoom gox ba ñu nekk, nañ fexe ñoom nekk benn foofu, tënku ci réew ma, tënku ci seen njiitum réew, ci gis ak woor ak wori, aqal shay. Waaye it loolu bu ñu ko waxee, du ñàkk junju ak wax ne ci kaw bu fekkee it réew ma, maanaam li ñu tuddee majorité bi ak ña nga xam ne ñoom lañ naan ñoo fa ëpp, ñoom it tënku nañ ci sharia ci wàllu gis weer, tënku nañ ci sharia. Doo ñëw tamit di ñu tënk ci yeneen yoo xam ne moom sharia xamul loolu wala dafa juyoog sharia carrément. Comme par exemple ñu séntu ba gis ko jaxaran, ñu ne déedéet, ñun ndigal la ñuy xaar. Ban ndigal? Ndax ndigalu Yàlla wala ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Bu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu li ru'yatihi, loolu ndigal la. Borom bi tabaraka wa taala wax nañ fa man shahida minkum shahra falyasum. Ñaari ndigal a ngi noonu. Léegi dañuy bàyyi foofu ndigal yooyu di xaar meneen ndigal, ndax léegi loolu moom sharia la. Bu boobaa kenn dootul wax daa majorité bi wala réew mi wala laa, déedéet. Boobaa moom laa taata li maxluq fi maasiyati alxaaliq, mbindeef dee su ko topp ci mooy borom bi tabaraka wa taala. Loolu moom muxaalafa zahira la. Waaye li ñuy wax mooy bu fekkee réew ma wax dëgg fa Yàlla tënku nañ ci li nga xam ne mooy sharia, Mbooloo ma di séentu weer, di tënku ci sharia, bu boobaa am du yell mukk ñuy wuteeg waa réew ma di naan ay fuñ gis weer wi dañoo war a woor, wala fuñ te réew mi am kii boobu, maanaam union boobu ci woor ak wori, waruñoo wuteeg ñoom. Loolu la lajna daayima di fatwa ne réew mu nekk nañu dellu ci seeni kilifa, ci kaw kilifa yi bu fekkee jël nañ li nga xam ne mooy la sa war ci tënku ci li nga xam ne mooy sharia pour benn la jullit ñi foofa, pour wuute bañ a am ci jullit ñi, ndax loolu mooy jubluwaay bi. Ndax Cheikh Saleh ibn Fawzan xafidahu llahu taala fay wax ne lan moo tax maanaam bu gis weer jotee rek masala yu mel noonu di juddu, te jullit ñi duñ xër ci li gën a màgg loolu, muy ñu dajaloo ci kalimatu tawxid, te looloo gën a màgg, te jullit ñi tey dajaloo wuñ ci kalimatu tawxid ci monde bi. Jullit ñi dañoo tàqalikoo ci wàllu pas-pas, te loolu sax mooy waral tàqalikoo bi ci koor, ndax la ma junj léegi tàqalikoo ci pas-pas moo ko waral. Kii gëm ne moom war naa topp ndigalu keneen ku dul ndigalu Yàlla ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, yow nga gëm ne ndigalu Yàlla ak yonenteem lañu war a topp, tàqalikoo la ca base ba. Mu ne am na ñoo xam ne tey ay nag la ñuy jaamu, ñii di jaamu ay lii, ñii di jaamu ay loolu. Li maanaam li gënoon a war kay mooy ñu fexe jullit ñi dajaloo ci pas-pas ba noppi. Waaye chaque année rek weer bi moom bu jotee ñu waaw ñii lii ñii lii ña, loolu la ko indi, daa am beneen tàqale bu ko gën a rëy moo tax. Kon ijtimaaul kalima nee na boobu ñuy wax saa su ne la ko jiitu mooy nañu fexe ba dajaloo ci kalimatu tawxid. Tawxidul kalima li ko jiitu mooy kalimatu tawxid, nañ ci dajaloo ba noppi, muy laa ilaha illa Allah muhammadun Rasulullah. Saa suñ ci dajaloo bu boobaa leneen la ci yëpp dina yomb. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.